Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Ñu dalal leen waay, ñu dalal leen ñu toog.
Sëñ bi Mbacke.
Ñu dalal leen ñu toog.
Soxna Astou rek la lay
Bu président yi si ñëwee nag ñu àggale.
Bul wax dara Mbacke. Bul wax dara Mbacke. Bul wax dara Mbacke.
Walaay Birane, walaay teeru na sëriñ bi ba tey.
Li nga wax nii, li nga wax nii. Keroog fa la ma fekk.
Nee naa ko Nations Unies la woon.
Accueillir naa sëriñ bi 13 fois.
Wallaay, Amérique, wallaay.
Yaa baax waay. Te moom mii xam na li ma wax.
Dëgg la.
Boo bëggee mu firil la nag, ne la firil ko gi. Ndax dundu baayam ba bi mu làqoo sol mbaxana.
Déedéet, déedéet.
Dama jóge Màkka offrir ko benn mbaxana ak benn écharpe. Mu takk écharpe bi, téye mbaxana.
Ndeysaan.
Loolu xajul fii.
Waaw, déedéet, xajul fii.
Yàlla yàlla def jàmm, yàlla yàlla bàyyi la fi.
Macha Allah.
Baax na Mbacke, jërëjëf waay.
Mbacke Balla kontaan naa.
Waaw, bon na nag.
Ablaye, jeex na, jeex na, dinaa la indi, dinaa la indi.
Jërëjëf, dinaa ñëw. Dinaa ñëw bi lay kontaan nañ Mbacke. Yàlla na yàlla fay.
Maam Jaara.
Jërëjëf.
Maam Jaara.
Maam Jaara Faam.
Maam Jaara Faam.
Bàyyi na xeex.
Mbaa yaa ngi am jàmm. Balay sa. Mbacke. Mbacke.
Yàlla nga fi yàgg lool.
Yow rek la. Yemuñu ma la kenn. Mbacke, yow la ñu am de. Ku dul sëñ Abdou Khadir, sëñ Moustapha yaa ma ko gën.
Babacar, ñu ngi lay ndokkeel baax mbay. Alaaji Maalik, ñu ngi leen di ziar. Waaw, ñu ñaan nag bu président toogee ñu àggale ñaan. Bu président toogee ñu àggale ñaan. Bu président toogee ñu àggale ñaan.
Yëgal si biir, yëgal Youssou ngi noonu di dem. Ñëw na ba fii, mi ngi noonu, mi ngi yeggagul kañ.
Baayam bàyyi woon na ko. Kuy sa sëriñ nga xam ni Ka doonoon Xaadimu Rasuul.
kenn doon noonu Xaadimu Rasuul. Seydi Mouhamadou Moustapha Ak rakkam ya.
di Seydi Mouhamadou Moustapha Mbacké. Ak rakkam ya.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Waxoon nañu.
Waxoon nañu.
Ni Sëñ Mourtada.
Ni Cheikh Mourtada mooy Xaadimu Rasuul.
mooy Xaadimu Ay yaari sëriñ.
Dëgg la.
Bismillah.
Dëgg la. May ma ma jël jaar mu jege.
Bismillah Abdoulaye. Kër borom.
Jërëjëf.
النبي يا ولي من قد وفاها.
Jërëjëf, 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 jërëjëf,
ولم يكن متاحما.
jërëjëf, jërëjëf.
ولم يكن مكسما بل فاق كل من سما من ممتنع لآدم.
Mbooloo mi ñëpp déglu. Mbooloo mi sëñ bi ne mi ngi leen di nuyu. Ne mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Ne tàmbalee ko ci kilifa yi, waaye ñu toog fii sax ñëpp ay kilifa lañu. Ne di dégg bu baax waxu Alaaji Mansour Mbaye ak waxu Youssou Ndour. Ne fi mu ci tàmbalee mooy jaale njaboot gi. Ne foo xam ni ci koo xam ni ne cër ba mu am ne moo ko liggéey, ne te cër ba dañ ko fay fekk. Ne bàyyi li maan yeggoon naa Cheikh Mourtada fu sori. Ne bu ca yemoon ne sëñ Mourtada bu ko gisatul bu toogoon ne moom mii day ñëw di ko fekk si, ndax xam na ni ñoom ku ñu jàpp ne Yàlla rek ay mooy tax, waaye teewul wax na ko ni ko moom parewul ni sëñ Mourtada lu mu doon def, lu mu daan wax, wala ku mu daan jàpp ma jàpp ko, ndax bokkul. Ne ñoom kat nañuy jàppee leneen la. Ne ñun nag ne suñu ñàkk solo tax na bala noo jàpp dañuy seetlu jàngat. Ne bu ñu gisul lu ñu xam maanu. Ne ba tax na ne Youssou dafay wax ni sëñ Maam Mor mooy sëriñam. Ne mu waxoon ko ni ko bu jibee ci sa kàddu lay jibee, ndax sëriñ responsabilité la, du pouvoir, du loo xam ne boo ko waxee nit dangaa war a jàpp ni ne kii ko wax danga koo sas, danga koo teg loo xam ne moo la war a wekk, waaye du nguur boo xam ne ku ñi kii sama sëriñ rek nga defee ni kooka dafa nekk ci sa suuf. Ne moom de gisewu ko noonu, ne Sëriñ Tuubaa gisewul woon noonu, ne diine yi gisul loolu. Ne li taxit ñoom famille bi du tey. Ne démb mi ngi koy wax ne jege na 50 at mi ngi doon jàngi ñëw di vacances nekk ci biti, moom mu Youssou di ndaw. Ne ngeen yéen ñaar ngeen di tase Tuuba, ne du ñu am sax añ bu ñu añee. Ne kër gi ñoom itam dañuy bëgg di def dara te yoruñu woon booba ñoom ñaar lu am solo. Ne kon diggam ak Youssou yàgg na. Ne booba ba tey ñu ngi koy sàmm, njaboot gaa ngi koy sàmm. Ne kon nag li ko fi indi da ko fay fekk. Nooy ñu yéen bu ngeen ko suuxatul woon moom kon moom mii fokk mu di ko suuxat moom, waaye bu ngeen suuxatee ba mu jóg nag ñu retiré wu toog bàyyi màggal boppam, mu màggal boppam wala bu dee rek, waaye ñoom daal di suuxat. Yàlla def na nag nu suuxat, yéen ngeen di ko wattu. Ne loolu moo tax ñëwam ku xam Ne du war a nekk lu rëy. Ne démb moom mi ngi koy nettali. Defe naa ni wax naa ko laata moo ñëw ca morgo ba. Ne ci oto la ne. Ne mu woo ko. Ni ko góor gi ne dafa sonn lool. Ñaanal ko. Mu ni xëy na kon moom bu xëyee ñëw seet si ko. Ne ci biir oto bi wàccu. Ci la wax ni ko ak góor gi kat faf na noppalu. Ne kon démb la mu demee lépp mbirum Yàlla rek la. Ndax Yàlla mooy Yàlla. Kenn mënu ko dara. Ne jombul sax nit dana ko defee. Moom it mu bàyyi nit muy xalaate noonu. Boo ko nee dama lay nax sax wax ko lu nekkul ci yow, mën naa mu topp la ca. Nit dana ñaan loo xam ni du lu am solo sax, te Yàlla rek lay ñaan, Yàlla may ko ko nag. Na xam nga ni loola kat naxe la, waaye boppam lay nax. Ne mu mel ne kon bis bi ak ni yëf yi demee, addinaa demee noonu. Ne démb wax na la ko, fii kenn du fi des, ñëppay dem. Te la ca gën a garaaw nag mooy kenn xamul kañ nga koy def ak foo koy defee ak noo koy defee. Ne kenn képp a ko yor muy Yàlla. Nee na bàyyiwu ko ci loxol kenn. Ne xëy na nag am na ñu cee xamal tuuti, waaye loolu affaire am la. Li ñu xam daal moo ko yoral boppam. Nekkoon nag góor gi wàcc na, dund na fi lu yàgg, te noonu lañ ko mën a waxee. Dund gu yàgg mooy fexe ba boo fi jógee bàyyi fi dara, kenn du wax ci yow wala ñoom gisuñu loo xam ni bokk naag lu baax lu baax nga koy dégg. Kooku nag boppam sax la ko defal, waaye dana protéger waaye ñu fa bàyyi, ñu fi bàyyi. Ndax loolu nit ki ëllëg ne mi ngi wax démb ni Sëriñ Tuuba dafay ñaan ci ay bindam ni boroomam dafay wax ni samay bàkkaar sa njëbbal ko, sa njëggal ko. Ne loolu lépp li muy wane seenu ragal Yàlla, ñoom xam ni Yàlla njëggal ak yërmande mooy jàllale ku ne. Nit mënul def dara lu ko jàllale fenn ndax coobare la. Kon nag Yàlla moom yi nga xam ni moo am yërmande te moo mën a sori nit, Yàlla na ko sori. Nu itam bu ñu ko fekkee mu Yàlla yërëm nu jéggal ne loolu rek la ci doon wax. Ñu da ne ñi fi nekk, sëñ bi ne ñi fi nekk mën nañ ko toogal. Ne Sëriñ Ndiaye bu ne mi ne toog, Amadou Ba, Moustapha Ndiaye bokki ak El Hadj Mansour Mbaye mën nañu fee toogal. Ak Cheikh Omar Anne mbokku alpulaar bi ne mën na ko toogal. Léegi sa nijaay bi ñu demee Amérique te bàyyam di ko bàyyee yéen, dañoo toog rek sëñ bi woolu ma, ma ñëw, mun ma tey Maam Mor mooy wax. Demal ni Maam Mor na wax, demal ni Maam Mor na wax.
Ger bi ana ger bi.
Xol bu rafet la am sëñ bi ne loolu ne yàgg na. Ne bu lu jamono jaxasoo jaxasoo, nee na daal du sopp ku mukk. Ne xam na loolu bu baax. Ne fii mu toll, ne ci mag, ne mi woon sax mag, ne mi wax Abdoulaye sang bii dend ak moom sa Abdoulaye Aziz Ndiaye Bouna, Serigne Ndiaye Bouna ne ko ne mu koy wax dara, mu ne ko loolu hadis la.
Serigne Ndiaye.
Ne yéen sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ne ñi baaxoon démb Am ay valeur bu ñu ñëwee ci islam nee ñoo ñooy gën. Nee li loolu firndeel mooy nee l'islam daal ay valeur la. Nee lépp lu ci def te di ko wane nee da koy symboliser, waaye li ci biir mooy ay valeur. Nee léeg-léeg mu am ñu firi ne Yàlla day tagg yonent bi wa innaka ala xuluqin azim, waaye Yàlla du tagg kenn. Nee tagg daal ki koy def day féete kaw nag, te Yàlla nag gars yi mooy Yàlla nag. Waaye baat bi li muy firi mooy comportement, mooy jikko. Jikko daal mooy doxulu nit, ci nga mën a amee diine, ci nga mën a am nit, ci nga mën a am àdduna. Moo tax Yàlla tënk ko foofu nee ci baatu arab. Nee loolu nag moo tax nee muy waxtaan ak moom léegi dañoo ne ceddo yi loolu ñu di tuddee, waaye yonent bi daa nee na ñoom bi ñu ñëwee ci diine ñooy gën. Nee valeur yooyu nag kon nit ku ne li tax mu mën a nekk jullit day téye nag ay valeur am, lépp luy matadi. Sëriñ bi nag joxe na addiyam ne yaayam la ko jox mu leer. Nangu naa Mbàkke moom la sama doom ji yaa ko tuddoon Talla Mbeng Jaraaf agsi na léegi. Waaw, ñu may sang bi nag mu génn naan ma.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.